Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa xabibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaar ci lu tënku rek, incha Allah. Ñu présenté leen Jamaat Ibadu Rahman. Fi kalimatin wajiza bi iznillah sanuxaawil taqdima jamaat Ibadu Rahman. Fa aljamaa iqtabasat ismaha min alayat alaxira fi surati alfurqan: wa ibadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna, ila axiri al ayat. Kon jamaa bi turam mi ngi jóge ci ay yi mujj ci suuratul Furqaan yi wax ni: wa ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan. Foofa boo fa demee, dafa am ñu Yàlla tuddee ay jaamam, am melokaan yu ñu am. Humilité nga ca, bu ñu rombee ay caaxaan ñu dem seen yoon, dañuy julli, dañuy joxe seen alal, muy ay jikko yu bari yoo xam ne li ñu ne bëgg nañoo mel ni ñii. Looloo tax ñu tànn tur woowu, tudde ko Jamaat Ibaadu Rahman. At-ta'sis kaana fi aam 1978, wa tamma tarxiisu laha fi aam 1979, ay baada aamin min at-ta'sis. Kon jamaa bi 79 la, 78 la sosu. Yàlla dogal mu am récépissé ci ministère de l'Intérieur 1979, ginnaaw benn at ci bi ñu ko sosee. Kon ñu gën a tënk rek. Hadafuha almusahamatu fi iqamati mujtamain islami xaqiqi fi Sénégal. Loolu mooy mébétam, mooy taxawal véritable société islamique fii ci Sénégal. Du taxawal waaye participer ci taxawal, parce que xam na ni liggéey bu réyee noonu moom rekk mënu ko, da koy ànd ak jullit ñépp pour loolu mën a am. Loolu nag, changement boobu mi ngi am ci 10e congrès. Ñu ne kat ñun kon xam nañ lii ñun mënuñu ko def, waaye dañ ciy ànd ak ñeneen. Jamaat Ibadu Rahman nag, ginnaaw bi mu soso it, am na mouvement des femmes, di mouvement intégré. Taassasat xarakatu niswati aljamaa fi aam 1989, wa kaana alfar'a annisawi, wa hiya xaraka taabi'a li jamaat Ibadu Rahman, taamal fi majaali taxassusiha. Kon xaraka la boo xam ni ci domaine jigéen ak luy woo jigéen ci lislaam mu rafetal ko it, loolu mooy domaine am. Jamaa bi nag xam nañ ni muhimmatuha al asaas ad daawatu ila Allahi subhanahu wa taala. Xam nañ ni jamaa bi moom principale mission bi mu am mooy woote ci lislaam ca na mu gën a selle, na mu gën a baaxee. Kon nag loolu, comme que xam na ni moom rek mënu koo def, dafa dëgmal ñépp, am ak ñoom jàmm. Inna jamaatan hada hadafuha kaana la budda laha min an takuna aw tanfatix ala almujtama wa sharaix almujtama almuxtalifa. Kon jamaa bi, bi mu waxee ni hadafam mooy participer ci taxawal société islamique véritable. Ñu dégloo, nastami ya jamaa, ñu dégloo. Kon jamaa bi mënul woon a ñàkk ubbeeku, ubbeeku ci asulutaat al idariya, ala dawla, ala sulutaat al mahalliya, ala al mujtama al madani, al buyutat diiniya, al jamiyat al islamiya wa gayriha. Kon jamaa bi bu bëggee def lii, mënul woon a ñàkk mu ubbeeku ci li nga xam ni mooy état, am ak ñoom jàmm, muy autorité administrative, Ñu mën a ne ci région yi, waaye ubbeeku aussi ci kër yi diine yi, ci tariqa yi, ubbeeku ci autorité locale yi, communes yi, ubbeeku ci société civile, maanaam ubbeeku ci ñëpp lu mu man, ndax ku ci ne am na lu mu yor loo xam ni war ngeen ci mën a ànd def dara. Bu ngeen bokkul lépp it, am na lu ngeen mën a ànd. Kooku mooy mabda jamaa bi. Beneen bi ci topp mooy ay principe am. Ay principe am bokk na ci alwasatiya, min mabadi il jamaati alwasatiya, mooy le juste milieu, la ifraat wala tafrit. Min al mabadi al marxaliya, lépp mënta xëy sotti benn yoon. Kon mu jàpp ni moom lu muy def daf koy tabax ndànk-ndànk, tabax ko nag ci jàmm, tabax ko ci wax xalaatam sans muy contraindre kenn pour que mu gëm xalaatam. Bu sañoon nag li muy xalaat ñëpp gëm ko, waaye nag bil xusna, bil mawizati al xasana ci lay woote. Ar rabbaaniya nag mu jiitu lépp, mooy dañuy fexe ba lu ñuy def mu nekk loo xam ni lu borom bi gërëm la, tabaraka wa taala. Beneen bi mooy alwaqiiya, mooy réalisme. Li la jamono may ak li nga fi mën a def tey nga def ko, li nga mënta def tey nga xaar ba ëllëg. Loolu waaqiiya la. Dafay yëngatu nag ci majaalaat muxtalifa. Tataxarraku aljamaa fi aladid min almajalat, minha majaalu taalim wa tarbiya. Wàllu njàngale daf ci yëngu ak wàllu jéem a defar nit, parce que xam ngeen l'islam li ko tax a jóg mooy amal nit koo xam ni al insaan saalix, laysa al muwaatin saalix, lakin al insaan saalix. Loolu moom la tarbiya al islaamiya di def. Jamaa bi nag loolu lay jéem pour ñu am ay nit ñoo xam ni, macha Allah, ñu tënku ci li boroom bi bëgg lañ. Dina yëngutu ci wàllu social, ndax it sunu diine diine taawun la. Hada diin diinu taawun wa taadud ala al xayr. Dina yëngu ci wàllu almajaal sixi, ci na ci yëngu. Looloo waral mu am ay dispensaires yu mu taxawal yoo xam ni dañ fay faj ci ay prix yoo xam ni defe naa ni concurrence bi ko yombul, parce que amul fenn fii ci Sénégal. Li may mujjee rek mooy relation yi. Ginnaaw bi ma tuddee relation yi mu am fii ci biir réew mi, am na ñi tamit ay relation yu yaatu lil jamaa, علاقات موغلة في القدم مع الأطراف الإسلامية، نعم داخل البلاد لكن خارج البلاد أيضا، وتنتمي إلى مجموعة من المؤسسات التي تعمل أو تشترك معها في الأهداف. منتدى الوسطية مثال على ذلك. منتدى الوسطية تدعو للفكر الوسطي وللمنهج الوسطي الذي هو منهج الإسلام. نحن عضو في منتدى الوسطية، forum الوسطية، ñun membre lañ ci, boole ko 14 pays à peu près. وينضوي تحت لواء هذه المنظمة أو المؤسسة حوالي 14 دولة في أفريقيا وفي العالم العربي وغيرها، منها المغرب ومنها مالي ومنها كوت ديفوار، غامبيا، إلى آخره. على كل حال نسعى لبسط هذه العلاقات وتطويرها باستمرار. ومؤخرا قام بعض أعضاء الجماعة بتأسيس مؤسسة، طبعا بتوجيه من الجماعة، اسمها مؤسسة خيرية، اسمها مؤسسة الكرامة الخيرية، لتتخصص في المجال الخيري والاجتماعي. Loolu jamaa bi jàppale na ay mbokk ñu créer loolu ñuy tuddee Alkarama, nga xam ni organisation la boo xam ci wàllu action sociale ci lay yëngatu, di góorgóorlu ci wàllu woowu pour mu nekk benn organisation spécialisée ci wàllu woowu. ومن هذه العلاقات أيضا علاقاتنا مع المنظمات غير الحكومية القائمة هنا في السنغال، مثل الندوة العالمية للشباب الإسلامي، وكذلك جمعية العطاء، وكذلك الجمعيات معهد السليمانية وجمعية أو وقف الخيرات في تركيا وغيرها من المنظمات الموجودة في هذه البلاد. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi jàppalante ak ñoom على الوجه الذي يحقق أهدافنا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لكم وأستسمحكم عذرا إن كنت قد أطلت عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. Dégg ngeen ak Muhammad li nga xam ni mooy temu suñu daje bii, nga xam ni panel la boo xam ni dafa lëkkaloo temu congrès bu Jamaat Ibadu Rahman. Jamaat Ibadu Rahman ci temam congrès bi da doon wax ci jikko, di wax ci naka la ñuy taxawee tem pour jikko taxaw fii ci réew mi. Jikko ju rafet nag moo tax may wax, waaye it nan la ñuy def ba saxal jàmm ci réew mi. Kon dafa mel ni thème boobu moom moo continuer fii. Ñuy seet nag naka lañ mën a amale loolu. Kon ñu xam ni continuité moo fi am, waaye rupture amul. Ah, Sénégal nag réew la moo xam ni ñun ñëpp dañu ko sopp nag, dañu ko bëgg. السنغال بلد نحبه وتملأنا الرغبة في أن يظل مستقرا يسوده السلام والأمن، وهذا السلام لا سبيل إليه إلا بالحفاظ على القيم الأخلاقية، وهذا الحفاظ على القيم الأخلاقية لن يتم سوى عبر الصمود الواعي. Kon kenn mënta wax jàmm te jikko ju rafet amul. Sunu réew nag, comme ni ma ko waxee, bëgg nañ ko bëgg koo xam ne luñ sañan lu wokkulub dërëm du ko wokk, du ko xuri. Kon nag ñu toog ci ñu jóge fu ne, ku nekk am nooy gisee, war nañoo mën a boole loolu yépp, ñu waxtaane loolu, jikko ju rafet ak jàmm ak ban taxawaay. Kon da ngay gis ni ñi fi ñëw, ku ci ne am na looy représenté ci opinion publique bi. الذين سيتدخلون في هذه الندوة كل واحد منهم يمثل طرفا من الرأي العام الوطني. إذن دعوتهم إلى هذا العمل يعتبر من الواجبات. باسم جماعة عباد الرحمن نرحب بكم مرة أخرى. هذه الجماعة التي على رأسها الدكتور عبد الله لام، والذي يشارككم اليوم هذه الندوة. نشكر كل الذين لبوا الدعوة من وزارات ومؤسسات رغم اختلاف اهتماماتهم، والجمعيات الإسلامية والمجتمع المدني. نرحب على وجه الخصوص بحركة النسوة التابعة لجماعة عباد الرحمن، والتي عقدت مؤتمرها السابع مؤخرا أيضا في نفس الوقت مع الحركة الأم. Kon ñu ngi dalal ñoo ñëpp, waaye di dalal tamit mouvement des femmes bi nga xam ne moom itam barki Dembo Njaay la def congrès am, ànd koog jamaa bi, waaye falaat soxna Sukkay Fall pour que mu jiite. أرجو أن أكون مختصرا في هذه المقدمة التي أرى أنها كان لابد منها، ثم ننقل مباشرة الكلمة إلى السيد شعيب كيبي، ممثل وزير الداخلية في هذه الندوة. فليتفضل أخونا مشكورا موفقا.